Di la nuyu mbokk yi, di rafetlu ànd geeg topp gi ci seen programme Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Di am mbégte ci entretien bu exclusif bi, di dalal jëmm joo xamante ni nag ràññeeku na lool ci combat antivaleurs yi, waaye wàllu dépravation des mœurs ak mboolem li nga xamante ni dafay yàq jikko yi, ndax c'est un membre éminent kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi. Donc tey ñu koy dalal, kooku nag may bëgg wax moom mooy Ababacar Mboup. Fas yéene sekk ak moom ay tomb yu soxal tolluwaay réew, mais surtout benn question boo xamante ni defaat na résurgence maanaam ci actualité bi, muy mbirum borom ñaari tur yi. Ababacar Mboup, ñu ngi am mbégte di la dalal sur Sénégal 7.
Yaa Moussa, maa ngi lay fay nuyoo. Di nuyu internautes yi ñiy topp Sénégal 7, waaye di nuyu tamit Sénégalais yëpp fu ñu mën a nekk. Di am mbégte ci invitation bi. Di yaakaar it ni waxtaan bi dana am njariñ, ndax jamono ji laaj na ko.
Alors dañuy attaquer sujet bu njëkk bi, parce que doon na sujet boo xamante ni kenn mënula tudd te duñ tudd sujet gi nu mel, ngir taxawaay wi nga ci yàgg am di ko xeex. Waaye gis nañ ni ñi fi toog tey am na lu ñu diggee woon ak askan wi ci taxawaay yu ñu war a jël pour mën a régler question bi. Waaye daanaka léegi ñu dugg 2 at, ba tey mbir maa ngi fi, waaye jëlaguñ ci dogal. Xëy na nag desewaat na leen 3 at, jësal seen ndax ci mandat bi dinañ mën a régler définitivement cette question de l'homosexualité, wàllu criminalisation ci réew mi. Diggante barki démb ak démb ak tey, mu mel ni am nañ ay cas ci borom ñaari tur yi, ba am na ñu ci teg loxo fële ca Njaareem. Ñu jotaat ni tey am na keneen koo xamante ni moom borom ñaari tur la, waaye da doon sàkku ak gone. Ababacar Mboup, xibaar gi nu mel mu continuer di am ci réew mi tey, bi nga ko yëgee ak it lan moo ci sa njàngat? Ndax tey ak yow tey mën nañ xam fan ngeen toll ci seen wàllu combat ci li jëm ci borom ñaari tur yi ci réew mi?
Am naqar, am tiis aussi ci dég-dég yooyu ñuy dégg. Benn bu ci nekk lu garaaw la, muy ay góor yuy sëyante seen biir. Mel na ni bu njëkk bi sax c'est un réseau, ndax y a une quinzaine de personnes yoo xam ni arrêté nañ leen. Bu mujj bi mel na ni am na caractère boobu, waaye làmbaale na aussi pédophilie, ndax xale bu ndaw buñ ko doon def ki ñu ko tuumal. Waaye soo xoolee tuuti dellu ci ginnaaw, yàggul dara, am na beneen réseau aussi ñu arrêté woon fii à Dakar, environ 17 personnes je pense, nga xam ni y avait des étudiants, des tailleurs, en tout cas ay nit ñu bari ñu bokkul ci benn lu ñuy yëngu ci seen profession. Loolu yi tamit am lu mu war a wane, mu wane rek ni mbir moomu moom dafa mel ni mi ngi ci dëkk bi nag. Loolu c'est un fait, ñu gis ko. Ah, li tax man la nag man am naa ci naqar ak tiis. Avant loolu sax ñu féliciter aussi les forces de défense et de sécurité ci njàmbarte gi ñuy wane ak xarañte gi ñuy wane ba mën a teg loxo ñooñu nga xam dañuy yàq penc, dañuy yàq société, surtout ndaw ñi nag, surtout ndaw ñi lañ ciy gën di tiital, dañuy yàq ndaw ñi. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko, ndax bu fekkee xool nañ tuuti, gis nañ ni ci benn cas bi, paraît-il que nit dafa ni dañu sàcc ay téléphone am, ci la porter plainte, ñuy enquête ba gis ni ndekete leneen a waraloon loola, bañ teg leen loxo. Ki ñu bi ñu tracé téléphone yi, ki ñu ko jël kooko, ñu wax ki ko leen ko jaay, ñu dem jàpp ko, mu ni effectivement waa ji daf ko doon tëddee. Donc ba finalement ci la réseau bi daanoo. Kon xarañteeg force de défense et de sécurité yi, ñoo ngi koy saluer, di leen ci ndokkeel. Seen liggéey la nag certes, waaye ñoo ngi rafetlu taxawaay boobu ñu rafet. Waaye maa ngi lay wax léegi nii, ñun ñoo ngi am naqar ak tiis. Su ma ko waxee nag, sama kàddu du caagante ni Babacar Mboup rek la metti. Bari na ay Sénégalais yoo xam ni ay junni junni lañu, ëpp nañ ko lool sax, yoo xam ni dañu am naqar, am mbetteel, am tiis aussi. Xam nga, Mbir mi, man jàppoon naa ni suñ ginnaaw la féete. Yaa Moussa, xoolal xeex bi ci Sénégalais yi xeex ak taxawaay yi ñu ci taxaw. Juste ma rappeler de manière sommaire rek ni gis nga la première proposition de loi bi ñu def pour criminaliser l'homosexualité, c'était en 2008, c'était sous Wade. Mais 2008 ak léegi ñaataat la? Ça va faire bientôt presque 20 ans, 18 ans ngi noonu wala 17 ans. Ñu nekk ci même chose di xeex mbir mi ba noppi muy gën di law, di gën di dem kanam. Ci magistère u président Macky Sall, kenn nattablewul li fi xew, ñëpp gis nañ ko. Waaye li tax mbetteel am ak naqar am mooy ce nouveau régime là, ñoom non seulement dañu jëloon ay engagement yu ferme ci kanamu askan bi, ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, ni ñoom bis bu ñu accès au pouvoir, bokk na ci question yi ni njëkk a régler, particulièrement la loi criminalisant l'homosexualité. Te booba le président de PASTEF moom moo ko jël ci benn rajo de la place, wax ko Sénégal yépp di ko dégg, wala boog benn télévision de la place, xam ne ni bu ñu accès au pouvoir dana bokk ci li ñuy njëkk a def. Te gis na ni ñoom ba nu ñëwee léegi la leen ñor ñoo ngi ci, ñoo ngi def leneen, waaye lii ñuy dem moom bokk ci. Dafa mel ni waxatuñ ci, jëfuñu tamit jëm ci. Mieux, yemuñu woon ci engagement boobu rek ñu jël, mais ñoom dañu wax ni ci joute électorale li amoon 2022, élection locale yi d'abord, mais ñoom dañu nekk ci seen coalition génn campagne ko wax ni yéen sénégalais yi, bu ngeen seetaanee ba Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi, dafay daganal ngóor jigéen, dañ koy daganal. Loolu ñoom ñu wax ko ba sénégalais yu bari mobilisé wu en masse, ba looloo tax Benno Bokk Yaakaar en 2022 ñu perte ay dëkk yu mag yu baree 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 bare, parce que la communication passée ci jamono boobu. Loolu muy loo xam ni sénégalais yëpp mat nañ ci seede. Loolu yàggul dara, ñun ñëpp la fi fekk. Ba boo fàttalikoo, le président Macky Sall, au lendemain des élections locales, palais la toog, convoqué ay imam, mer ci wane ni daanaka bu perte élection yi, question criminalisation homosexualité moo tax mu perte les grandes villes. Ñooñu jël loolu kon jëfandikoo ko, jëflante ko ak seen adversaire politique, waaye waxante ko askanu Sénégal.
Sans oublier les foyers religieux, dem gi ngeen dem ci xalif yi.
Loolu dama ciy ñëw.
Allez-y.
Li lay wax ni la maanaam suñu amertume ak déception bi dafa metti. Loolu kon lu am la sur le plan politique, ñëpp gis ko. Président Macky Sall génn naqarlu ko ni ñoom dañu jëfandikoo loo xam ni tuumaal ko loo xam ni si ñoom ñu ne bu ñu gañee dañuy Benno Bokk Yaakaar dañuy daganal ngóor jigéen. Kon ñooñu imprégné woon nañ ci loolu. Yamul ci loolu, Ousmane Sonko génn ouvertement wax ni Macky Sall agenda la yor boo xam ne daf koy doxal. Mais Macky Sall bi mu fi jógee lu agenda boobu dara taxawu ci, lépp a ngi dox. Xam nga wax na publiquement ni Macky Sall agenda la yor góor jigéen di ko doxal. Mais agenda boobu ñoom bi ñu toogee ba léegi, agenda boobu amul dara lu ci taxaw, lépp a ngi dox. Mën naa ci citer rek lu mel ni le PRIEC avec le gouvernement canadien ñoo ko financé. Gars yi ñoo ngi encaissé xaalis bi, mi ngi dugg, ñuy dajale ay député di dajale neneen fi mu nekk nii di waajal loolu. Alors kon agenda boobu ñu doon wax nii régime bi fi nekkoon ñoom ñoo ngi koy doxal, ñoom biñ dikkee ba léegi amul dara luñ ci def pour mu taxaw. Mieux, biñ demee élection législative, pour la première fois laa lay wax, gis nga li may wax ni c'est très important, pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal.
Yow rek la ñuy déglu, Mboup.
Pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, un régime toog organiser des élections législatives ba noppi perte ko. 2002 lay soog am Sénégal, 2000 2022 plutôt. Benno Bokk Yaakaar, du point de vue des suffrages, boo demee da nga gis ni sénégalais yi leen voté lu ñoo ëpp fuuf sénégalais yi leen voté. Li tax ñu am 80 députés sax, bu lu woon ak raw gàddu gi am na loo xam duñ ci àgg. Loolu muy un élément. Deuxième élément tamit, bu dee ci nombre de députés yi, ñoom ils ont eu 82 députés, waa Benno Bokk Yaakaar.
L'opposition a eu 83 députés. Kon élection yooyu gagné wuñ ko. Il a fallu que kenn ci opposition bi jógee fa ni moom day dem àndi dooleeli majorité bi pour ñoom ñu finalement ñu mën a retrouver wu ak alliance boobu 83 députés. Mais au départ 82 députés la Benno Bokk Yaakaar amoon.
Exactement.
Kon ñooñu dañ perte élection yi. Lan lañ campagne élection yooyu? Waaye Yewwi Askan Wi lañ campagne mooy képp ku voteel Benno Bokk Yaakaar da ngay dooleel ngóor jigéen, ndax ñoom bu ñu gañee élection yi dañ koy daganal. Waa léegi loolu su fekkente ni am na, xam nga ñooñu kon kenn dootul sikki sàkka ci ñoom peut-être compréhension kon bu nu am ci cette question là ak peut-être sax engagement buñ ci am ni ñun kat cette question là sénégalais yi yitteel na leen, ñun danañ ñëw li ngeen bëgg ñu defal leen ko, parce que tout simplement seeni serviteur lañ war a doon, n'est-ce pas? Waa léegi kon xoolal lii ma la limal lépp, ñetti poñ yi, muy engagement yi, muy wane ni régime bi fi nekk dañuy doxal fi mu nekk ni un agenda pro LGBT, ak i tamit nga jël ko campagne ko ba néewal ci doole sa adversaire. Te je vous dis une chose, n'eût été cette question là, Benno Bokk Yaakaar ni mu faible ci réew mi du ko faible noonu, parce que y a eu des Sénégalais, des centaines de milliers de Sénégalais yoo xam ni ñoom les questions politiques, les questions économiques, ça ne les intéresse même pas, mais menace bii di ñëw ci réew mi moom moo leen intéressé ba finalement ñu jóg ni Macky Sall na fi jóge parce que lii bëgguñu ko ci suñ penc. Waaye léegi kon nan nga mën a waxee un pareil discours, tenir ko, am une pareille posture à l'endroit des Sénégalais, ba noppi ñëw quasiment yaa ngi bëgg a def 2 ans te question boobu kenn déggatul sax nga wax ci. Waxuma nga jëf ci dara de, mais kenn déggatul sax nga wax ci.
Amu leen ci responsabilité.
Premier ministre, maa ngi ci ñëw léegi.
Waaw.
Responsabilité bi maa ngi ci ñëw léegi, ndax gis nga nit.
Waaw, parce que combat bi ni ngeen ko mënee woon ci kaw Macky Sall, ndax tey seen responsabilité bokk na ci tamit ngeen takkaat seen digg na ngeen ko xeexee woon Macky Sall, ngeen xeexee ko ci nouveau régime ngir fàttali leen tey ji ne la ñu diggee woon ak askan wi, ndax Macky naru leen a yey wala ngeen war ko baalu fi mu ne nii.
Mais gis nga, dama ni la responsabilité yi danaa ci tikki léegi nii.
Allez-y.
Ndax gis nga dëgg rek lañ seq. Man yàgg na maa wax ni gis nga man bu ma demee ba gis sax ni mbir nii taxawee naa ci nii, ma dem ba mu leer ma ne damaa juum, dama ciy génn ba set wecc nii damaa juum. Parce que xam nga loolu lan la. Loolu je pense que ni honneur la, ndax ki dul juum kenn juum kenn la, muy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Alors question boobu noonu la tëddee. Ñoom la ñu ca waxoon, ñoo ngi fi bëgg a def 2 ans, waxuma ñu def ci dara, waxuma ñu def ci dara de. Engagement yi ñu waxoon, mais kenn déggatul ñu wax ci sax, kenn déggatul ñu wax ci question bi sax, ñu évoqué ko. Léegi kon nan lañ def engagement yi ñu jëloon? Naka la ñuy def fi mu nekk askan bi amoon yaakaar ci loolu, mobiliser wu ngir ni ñii de suñu ñëwee lii danañu jàppandal? Kon loolu ñoo ngi leen koy fàttali, ñoom engagement yi nga xam ne ñoom jëloon nañ ko, nañu ko doxal. Loolu moom mooy lii dëgg, parce que lu ñor sénégalais yi la, te bu ñu continuer ci nii danañ xam tuuti ni ñor na sénégalais yi. C'est une question boo xam si sénégalais yi ñor na leen. Yaa Moussa, gisoo ni Sénégal fii mbir moomu bañ nañ ko bañ goo xam ne yegg nañ ci ñu ni nit sàngam góor jigéen la woon, ñu ni faatu na, dundatul. Xam nga ak lu mën a xewit ab jullit la, mënees na ko boole ci jullit ci sàggan yi bu kàccoor, waaye ab jullit la. Bari na fi mu nekk nii barab yoo xam ne sax boo fa demee ñu la kenn du ko fi suul, ñun nanguwuñ ko. Xam nga ne boobu société bañ nañ mbir moomu, boobu société bëgguñu mbir moomu. Waaye yegg na ci nee nañ dañoo nuitamment ñu suul ko fenn, bi ko nit ñi yéegee dañ koo sulli, yemuñu ci sulli ko, dañ koo taal. Xam nga ne cette société là kon wane na gis-gisam ak li mu jàpp ci question boobu noonu. Alors ñu ñëw ci question responsabilité yi. Effectivement responsabilité yi yu bari la. Man personnellement am naa ci responsabilité bu rëy. Xam nga pourquoi? Parce que cette question là mboolem 45 booba 45 département ñoo am Sénégal. Après ci la ñuy soog a ériger Kër Massar comme département. 45 départements yi Sénégal yëpp maa fa dem, maa fa teg sama tànk boobu, dem fa wax ak nit ci question yi. Yemul ci loolu, personnellement maa dem ci mbooleem xalif général bu nekk ci biir réew mi, amul kenn ku la mën a taxaw wax ni la doon na ca dara. Maa dem, maa wax xalifa yi ci biir réew mi yëpp ba ñu engagé wu signer pétition bi nga xam ni c'était en trois points. Bi ci njëkk mooy arrêt agenda bi, parce que c'est important, j'insiste sur l'agenda. Agenda bi moo ëpp solo sax la loi la criminalisant l'homosexualité. Le premier point, c'était l'agenda, nañ ko dakkal.
Le second point, c'était la criminalisation. Le troisième point nag, c'était aussi ñuy wëlbatiku di déglu nit ñi, di leen bàyyi xel, parce que ils sont censés servir ce peuple là. Kon koy servir, da nga koy bàyyi xel aussi. Ngir lan? Ngir en réalité ay bëgg-bëggam nga mën ci jël en compte, yitteem nga koy mën di xam, ay jàngoroom nga koy mën di xam, di ko saafara. Soo leen dégluwul, kan ngay déglu? Soo leen liggéeyalul, servirul, kan ngay servir? Soo toppul seen bànneex, comme ni ko le président Abdou Diouf daan waxee, j'aime beaucoup le rappeler, damay jaamu seeni soxla. Soo jaamul soxla nit ñi, kan ngay jaamu soxlam? Waa France, waa Russie, Chine, États-Unis, ñan nga koy defal? Mais sénégalais yi en priorité, sénégalais yi en priorité d'abord. Alors kon loolu bu fekkente ni am na kilifa yu toll noonu, ma cité ci ñaar rek, muy sëñ Babacar Sy Mansour, Serigne Mountakha Mbacké ak mbooleem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi, association islamique yi, seen amir yi ak yeneen kilifa fi nekk yépp, kenn ku ci nekk nga dem wax ak moom, te mu leer la ne ñooñu ay boroomi njaboot lañu, njaboote ñoo xam ne si loo fa yóbbu ci xam-xam, fekk fa ñu la ci sut si xam-xam. Ñu jàngat loolu, xam ne li ngay wax ni lu yanu maanaa la, lu tege ci yoon la, nga jox leen ay firnde, yamal leen ci ñu engagé wu, yemuñu ci ñu signeel la, yemuñu ci ñu def une déclaration écrite jox la, parce que loolu ñor na leen. Kon loolu su fekkente ni def nañ ko, ay acteurs politiques ñëw ni ñun lii bis bu ñu accès defar ko, loolu bu ñu toogee deux luy bëgg a mat 2 ans defuñu ko, mais da nga ni mais man, qu'est-ce qui se passe? Bu fekkonte ni xamoo sa bopp looy dégg la. Moo tax je comprends très bien yenn interpellation yi ak yenn yi nga xam sax nit ñi mën nañ ko jël teg ko tuuma ci kaw, waaye loolu ça ne pose pas de problème, ndax Yàlla mi sax muccul ci tuuma, Yàlla mi bind bindee fi sax muccul ci tuuma, kenn muccul ci tuuma. Waaye man dama ni je les comprends, je les comprends, parce que nit ñi ku ci nekk sa xel nga yor, tu peux te dire que ni mais ñii est-ce que du kon dañ doon xeex diw sàngam rek? Du tout. Moo tax je l'ai dit hier.
Non, mais foofu foog nga lever équivoque boobu. Est-ce que du da ngeen doon xeex Macky Sall au-delà de cette question liée à la criminalisation de l'homosexualité?
Non, du tout. Du tout, du tout. Xam nga li tax? Président Macky Sall, waaw, moom fa mu toog moo la gën a xam ni am na regret. Nee naa la, la question là a été soulevée sous le magistère du président Abdoulaye Wade. C'est important li ma lay wax nii. Nit ñi nag laay waxal, waxuma kuy far wala kuy parparloo. Nit ñi nga xam ne leer na leen ni ñoom respecté nañ seen bopp ba xam nañu li ñuy wax ak li ñuy def, te it bàyyi nañ seen xel ni dinañ dugg ci bàmmeel, dana day seen borom. Man ñooñu laay wax.
Aussi sax nga yokkaale ko ci mooy dañ leen a utiliser yéen xeex Macky Sall.
Non, du tout, non, du tout. Le combat, waaw, mais ñun kenn utiliser wuñu. Xam nga, y a une nuance. Question la boo xam ne ñoom les politiciens, ku ci gis opportunité boo xam ne mën ko saisir, da nga ko def. Dernièrement organisé na fi benn manifestation ci homosexualité, mais waa Benno Bokk Yaakaar dem nañ ca, parce que politiquement mën na leen indil dara. Loolu mënoo leen koo tere. Les acteurs politiques ñoo bokk réew mi. Boo defee manifestation yi tamit mën nañ faa ñëw, mais ñun mosuñoo def benn manifestation promouvoir fa benn acteur politique, mosuñoo def benn manifestation it jox fa kàddu benn acteur politique. Ñëpp lañ daan invité aussi pour war leen ne ñëpp la ñemale woon. Lii ma lay wax ni, waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi may dégg, waa Pastef ñoo ngi may dégg, ak yeneen organisation politique yi nekk ci biir réew mi. Amuñu ci woon xejj ak seen, ñoom ñëpp lañ daan bind correspondance, invité leen. Buñ daan waxtaanee, ñoom ñëpp la ñuy sàkku ci ñoom ñu recevoir ñu pour ñu toog waxtaanee ñoom. Kon bon, véritablement ñun liñ ci def kit nañ ci ak suñu conscience. Ku mu neex nag, loo neex nga jàpp ko. Loolu c'est important ci ma rappeler ko. Alors sànq maa ngi woon ci lancé bu am solo sax pour vous dire que loolu c'est une responsabilité boo xam ne si man je la prends sur moi. Ni man lii am naa ci une responsabilité personnelle, am naa ci une responsabilité morale, responsabilité morale ci mbooloo mi nga xam ne si jóg nañu tenir fi ñaari manifestation yoo xam ne si le 21 mai 2021 ak le 20 février 2022. Mbooloo mi génn place de l'Obélisque ba aligné ci allée Centenaire bi, daanaka jëm boori RTS, un monde fou. Donc nit ñooñu ñëpp dafa am lu ñu bëggoon. Ñàkkul ni xëy na am na ci ñoo xam si xëy na question politique la woon, waaye li ma gëm mooy ñu ëpp ci ñoom li ñu dañoo bëgg lu baax ci réew mi, bañ cette question là. Léegi nag lu mel noonu su amee, li lay wax ne la ñun jubluwuñ ci woon xeex président Macky Sall. Wax naa la ne la 2008 la ñu la première proposition de loi bi génn. Boo fàttali ko, mariage bi amoon Mbaaw. Loolu sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, ku mu neex ñi gone yi nga xam ne xamuñu loolu nañ tàppee ci kii bi. Y a eu un mariage bu ñu doon def Mbaaw en 2008. Ci la am ay imam yu ay oustaz yu jóg Def fi fii sax manifestation ci grande mosquée bu Dakar, ba am ñu ci téye, notamment ku mel ni Oustaz Alioune Sall. Alors amoon na une proposition de loi boo xam ni formulé woon ko jamono yooyu, imam Mbaye Niang mii tey doonoon député, donc moom moo ko bokkoon na ci ñi ko taxaw woon. Léegi 2008 ba 2012, ça fait 4 ans, non? Bi président Abdoulaye Wade demee, président Macky Sall ñëw 2012, au moins def na fi peut-être 8 mois. 2013, 2014, 2015 ba 2016, le 19 janvier 2016 la ñuy soog a yëkkatiwaat question bi, parce que ñun ay responsable lañu. On s'est dit que nii le président Macky Sall, mais mi ngi soog a gagné réew mi, il vient d'arriver, te l'État, c'est pas une chose boo xam ne si lu ay caaxaan la. Donc il faut lui laisser le temps mu installé wu d'abord, mën a imprégné wu ci les dossiers, mën a tâter aussi la gravité de l'heure ak situation bi, jàngat pour maintenant ñu mën ko wax, ndax question yu bari lay gérer. On lui a accordé au moins 4 ans wala boog plus de 3 ans et quelques. 2012 ba 2016 ci la ñu soogati yëkkati question bi. Te bi ñu ko yëkkatee, toppaat nañ ci moom presque 4 ans di ko bind bataaxal pour toog ak moom, pour affiner suñuy conditions, ndax ñun gëm nañu, te tey laa ko gën a gëm ni combat bii du lu état di xeex. État bu ko def ci t'expose. Ñun nga xam ni fii ne amuñu sécurité bu doy, ñun suñu koom-koom gis nga ko, ñun fu ne lañ am problème. Réew mi daanaka nit ñaa ngi ci le qui-vive. État yooyu am na yenn bras de fer yoo xam ne boo ci duggee itam ci yow yaa ci bàyyi ay plume. Moo tax ñun man naka jekk li ma jàpp, te tey laa ko gën a jàpp, mooy question la boo xam ne société bi ñoo ko war a xeex. Da nga may lay say leader, da nga may lay tamit ñoom ñu mën a wax ak kuy leen interpellé, ñu leen: "Ah, man kat doonuma ci dara, sama population ñoo ko bañ." Nga xam ne seen avis bopp sax mën nañ ko bañ a joxe. C'est ce qu'on a fait ba 2020. 2020 boobu fekk na Macky Sall jeexal premier mandat, ci la ñuy soog a braqué wu, parce que boobu bind nañ ko fu ñu bind, ñu mépriser ñu, kenn mësuñoo tontu. Alors ñii nag, li ma la expliqué sànq tamit, boo ko xoolee tuuti, ñoom bind ñëwee, xam nga ñun ñoom may ñu leen 4 ans, ñoom defee wuñu fi sax 2 ans. Mais on s'est dit quand même, ak toute la responsabilité que cela requiert, mais quand même nañ leen bàyyi ñu toog tuuti. Mais mënuñu agsi ni cëpp nii rek ñu leen ca question bi. Nañ leen may ñu toog ba jël xëñ na en fait mën a xam les dossiers yi ñu fekk, les dossiers brûlants, mën a def les priorités, mën a tâter un peu le pouls, mën a dem dikkaat jaxasoog àdduna bi tuuti, xool ba xam ñoom question bi lan lañ ci wax ak lan lañ ci def. Il faut nga may leen loolu quand même. Je pense que c'est ce qu'on a fait et je pense que ni def nañ ko aussi suffisamment. Loolu moo waral nag fi mu nekk nii man j'élève le ton.
Fi mu nekk nii, vite fait, voilà, donc lan ngeen nar?
Ah, mais li ñu nar, delloo buum ca boy boy ga. Gis nga cette question là.
Waaw.
Lañ ci waxoon. Ñun bokkuñu ci ñoo xam ne démb da nga ne woon lii nañ ko fi dindi, tey nga bëgg a wax leneen. Man du ma genre boobu.
Lan ngeen waxoon démb?
Duma koo xam ni démb dama ni woon loolu amu fi, tey jii nga bëgg a ñëw ni non, question bi dañ ko def.
Lu ngeen di fàttali? Lan ngeen bëgg, lan ngeen waxoon?
Du tout. Li ñu waxoon mooy ni d'abord la priorité, c'est l'agenda qu'on doit arrêter. On doit arrêter l'agenda. Xam nga agenda boobu, y a eu un problème boo xam ne yéen seen bon confrère du nom de comment il s'appelle encore, un certain Kane, est un journaliste à la RTS, moom moo doon saytu kayewu doomam, gis ci cours EC en sixième ñu ci jàngale la famille. Maintenant, on ne parle plus de famille, on parle des familles. Les familles, ah, les familles nucléaires, famille nangam nangam, famille et cetera, ba ni léegi la famille homoparentale. La homoparentale mooy lan? Deux points, mooy famille boo xam ni ñi ko séq ñoo bokk benn sexe, maanaam ñaari góor mën nañoo samp kër, ñaari jigéen mën nañoo samp kër. Tu penses que loolu war nañ koo jàngale fii ci Sénégal gi? Ah, alors man bi ma ci jotee rek, automatiquement j'ai envoyé un message via WhatsApp au ministre de l'Éducation nationale, parce que léegi la tàmbali, bu ma ko wee du ma jël, bu ma ko envoyé message du tontu.
Ah bon?
Waaye xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Mais bien sûr, Moustapha Mamba Guirassy.
Actuellement nii?
Dama la bu ma ko wee du ma ko jot, bu ma koy ne message du tontu.
Te jamono
Waaye te man li ma jàpp mooy ni ko ku amul jot amul, ko amul jotam moo am. Mi ngi wax ak ñeneen, mi ngi jëflante ak ñeneen. Te question bi gisuma ku mu ci mën a waxal ku ma ëpp man. Gisuma laa la wax, Sénégal gi, l'État du Sénégal, koo ci mën a waxal ku ma ëpp man.
Parce que li ma la wax ci jaar-jaar ak li ma ci jëf. Alors kon lu mel noonu, su fekkente ni am na, ma interpellé ko avec toute la responsabilité que cela si ni ko man document bi dama ko gis, un certain journaliste nangam ak nangam moo ko bind. Yónnee ko aussi capture bi li ndax dafa photo cahier bi aussi boole ko ci message bi mu def moom, le journaliste la. Ma ne ko man dama lay laaj ñaari question, monsieur le ministre: est-ce que état bu Sénégal moo avalisé lii, ou bien est-ce que l'enseignant wala le professeur moo jël la responsabilité sur lui-même jàngale lii? Bu ci man di am, ñun ñu xam, ndax bu fekkente ni première chose bi la, ñun ñu xam, dañ ci tirer les enseignements. Bu fekkente ni deuxième chose bi la, ñu interpeller leen, ngeen jël seen responsabilité. Parce que sous le règne du président Macky Sall, gis nga, dëgg rek moo neex Yàlla, bi fi amee un responsable du ministère de l'Éducation nationale joxe woon ay épreuves en anglais sur l'homosexualité, mais kooku dañ ko sanctionné, dañ ko sanctionné. Alors kon bu fekkente ni tey cet enseignant là wala ce professeur là moom moo jël la responsabilité sur lui-même def lu mel noonu, mais kooku aussi sanction yooyu wóoru dañ dafa war am ay wax di acte la posé, dañ ko war a poser acte aussi. Bu fekkente ni principal am moom moo validé loolu aussi pour mu jàngale ko, principal boobu aussi responsabilité am na ci responsabilité. Lii de laa ko laaj, tontuwuma. Et pourtant tey génne nañ communiqué, xaw ma démb, te pourtant mënoon na bañ a àgg foofu, parce que man yëf yi su ma leeree, ma xam seen sincérité, mais véritablement man danaa ci communiquer, te lu ma ci communiquer, Sénégalais yi danañ ko jàpp. Mais il n'a pas daigné répondre, ba noppi bind communiqué bu gudd boo xam ne si wax ay wax yu kenn xamul. Loolu ñuy wax, ñoom kenn laaju leen ko. Est-ce que ñoom ñooy ñi ko avalisé, ou bien est-ce que acte isolé la? Su fekkee acte isolé la, est-ce que xam nga ni yaa Moussa, l'élève là bi nga xam ne parent moom moo découvrir loolu, son parent, un gosse de sixième, 12 ans, 13 ans, mais ce gosse là il est exposé. Kooku tolloo ubbeekoogul genn gi nga xam ne si war nañ def yenn xalaat yi ci moom am déet. Loolu c'est une chose. La deuxième chose aussi, mais promotionnaire am yooyu yëpp exposé na leen, jàng nañ ko, te ñooñu pàcc lañu ci biir askanu Sénégal. Ñoom ñoo war a yor Sénégal demee. Ñu tàmbalee def xalaat yu bon yooyu ci ñoom, ci ni góor ak góor war nañoo mën a samp kër, jigéen ak jigéen war nañoo mën a samp kër à l'école. Yamul ci loolu. On est en train de faire des enquêtes fi mu nekk nii ci les 14 régions du Sénégal. Est-ce que ñun contact yañ fa am nañu gëstul ndax loolu am na keneen ku ko defaat aussi? Waaye en tout cas lu mën a xew, njombe li am am na ba pare. Te ñoom dañu war a jël seeni responsabilité, xaaruñu leen ci kii bi ma ko yónnee itam. Yónnee naa ko des contacts à la présidence, des contacts à la primature, yónnee naa ko des gens en fait un peu dans le gouvernement.
Am nga retour?
Waaw, am na ministre yoo xam ne ñoom ils ont été tellement réactifs, dañ ko gis rek woo ma. Ni ma: «Qu'est-ce qui se passe?» Non, lii xaaral ñu waxtaan ak le ministre de l'Éducation nationale.
Mais ba nii ci côté dogal?
Ba léegi dégguñu ci dara. Communiqué daal lañ fi gis, te communiqué boobu man ça ne veut rien dire, ça n'a aucun sens. Ça ne veut rien dire. Bu fekkente ne le gars ki génnee loolu daf leen sosal, mais nañ ko yóbbu ci yoon. Parce que effectivement lu mel noonu yëkkati na xolu nit ñu bari te metti na ñu bari aussi.
En tout cas mbir mee ngi jël ampleur. Ababacar Mboup, waxtu wi laay bañ mu dab ñu. Ak concrètement, ndax da ngeen a nar a initier ay série de marches wala mouvement d'humeur vu l'état actuel des choses par rapport à cette question là tey?
Gis nga question bi.
Waaw.
Ñoom nañu approché le président Macky Sall, laaj ko, xam nañ lim ko xañ ak lim ko yàqal. Ñun nag bu ñu sañoon du demee noonu. Bu ñu sañoon du demee noonu, parce que bu ñu sañoon réew mi en réalité dañuy nekk ci yeneen i mbir. Waaye cette question là aussi, man personnellement moo ma ëppal solo koom-koom ak leneen lu mu mën a doon, ndax bala nga ni naam nekk fa. Alors ba tax na stratégie ak li ngay def moom doo ko weer ci mpénc, waaye ñoom xam nañu fi ñu jaar ak président Macky Sall. Kon ñoom tamit bu leen neexee nañ ci dem. Bu boobaa yi tamit kenn ku ci nekk lu ñu gis ñu gis ko. Li may wax ni du menace, mais dama leen di alerter, te ñoom duñu wax ni alerté wu ma leen. Ñoom bi ñu soog di toog rek le 12 avril 2024, je pense am na benn sortie bi ma waxoon sax ni le 16 mai. Lettre bi ma xoolaatee, c'était le 12 avril 2024. Bind naa le président de la République, bind naa son premier ministre, kenn tontuwuma ci. Relancé waat naa le président de la République, tontuwuma.
Via d'autres canaux, am na nit ñoo xam ne si de hauts responsables ci Pastef, de hauts responsables ci gouvernement bi, ni ma noo léegi jox ma bataaxal bi, man danaa ko teg ci loxo président wala loxo premier ministre. Boobaak léegi déggaatuma dara, aw ma ci benn kii. Mais je me dis que ni en réalité lii ñoru leen. Li leen ñor ñoo ngi ciy xiiroo ko ŋaayoo ak ko xëccoo ak a dóorante. Aïda Mbodj ak Mimi Touré fi mu nekk nii jaral ni leen ñu clashante. Kon lii moo leen ñorul, mais li leen ñor ñoo ngi ci. Dëgg la Yàlla bëgg. Ñoom li leen ñor ñoo ngi ci. Cette question là laa yaakaar ni daf leen ñorul. Et pourtant je pense que ni question bi, man ak taxawaay bi ma ci am ak cër bi nga xam ne si Yàlla mi dogal moo ma ko ci jox it ma am ko ci. Mais nee naa leen man bëgguma leen cee teg lu metti, parce que xam naa ni état bu ko porté day metti ci moom, mais askan bi mën na koo porté te man am naa légitimité bi. Am déet? Alors kon loolu ñoom dañoo war a fexe ba approcher la société civile, ñu seet waxtaan cette question là na ko askanu Sénégal di porter ak yeneen yi nga xam ne si yépp yi tamit mi ngi ànd ak moom, ndax c'est une question sociétale. Nit ñi ñu fexe ba sensibilisation bi ci war, éducation bi ci war, information yi ci war, ak i tamit taxaw nit ñi ci veille ba yenn ci dootuñu ko seetal, mu tàmbali ci kër yi, ci mbedd yi, soog a ñëw au niveau institutionnel. Du question loi rek moom moo koy régler. Moo tax man j'ai toujours parlé d'agenda, te l'agenda là mais mi ngi ne xos ci suñ biir réew mi.
Ok, mais côté loi bi vite fait, côté loi bi vite fait, concrètement tey bu ñu doon bëgg a voter loi bi, lan ngeen bëgg réellement par rapport à cette loi là? On parle de criminalisation de l'homosexualité ou il y a autre chose lu ci dolleeku, vite fait?
Xam nga Cheikh Moussa, loolu nit ñi ñoo bëgg ay wax ak ay détails ak nangam, mais loolu ba mu leeree du tey. Proposition de loi bi. Ñun bi ñuy ñëw di ko yëkkati, proposition bi ñu fi fekkoon te mu njëkkoon cee jot mu accessible, c'est-à-dire mu mujj. Ndax benn bi 2008, mais am na bu 2016 boo xam ni l'honorable député Mbéri Sylla moom moo ko déposé woon. Bu Benno Bokk Yaakaar, bokk APR. Ñun bi ñu ñëwee, proposition boobu loi ci jàppale Jamra, te ñoom ñoo sax amoon xalaat bi approché ko ba proposition de loi dugg ci. Ñun boobu lañ jël travailler ci. Puisque léegi nag jot nañ proposition de loi bi. Moo xoola moom lañ distribué woon mbooleem kilifa yëpp, chef de parti politique yi, techniciens yi, les hommes ñiy liggéey ci wàllu yoon ak ku ñu yaakaar ni war nga am xalaat ci lii. Këy document boobu lan la joxoon? Ni la ñun dañoo bëgg criminalisation. Léegi nag suñu sañoon ngeen jox ñu seen xalaat. Loolu bi ma ko joxee, man maa ko jox Ousmane Sonko de main à main, man maa ko jox. Bi ma ko joxee, mu bind ci trois points formulé ci wane ni premier point bi mooy d'accord na à 100 % ci initiative bi. Yeneen ñaari points yi dinaa ci dellusi waat. Benn bi sax mën naa ko wax, mu ni mais su toutefois am naa ci réserve ci ñu travailler waat ci proposition de loi bi. Ma ne ko ñun loolu rek a tax ñu jox leen ko ci. Xalaat yi ngeen ci am, jox leen ko. Mieux, mu ni duñu yem foofu, ñun pare nañu sax ak la seen ay experts wala boog ay boroomi xam-xam, seen i juriste, ci ñu jàppale ñi ci ñu élaborer un document bi. Ko ñun loolu rek la ñuy xaar. Mu faciliter ma aussi, bon, je lui en remercie toujours véritablement, accès ci député yu bari à l'Assemblée. Ñu bari moo ma jox seen numéro, ma woo leen, Ousmane moo ma jox seen numéro, donc ñu waxtaan ñooñu ñëpp pour jox leen document bi, ku ci nekk wax ci sa xalaat. C'est ce qu'on a fait. Loolu bi ñu ko defee, Ousmane revenir uñu ba ñu déposer proposition de loi bi. On l'a déposé le 22 décembre 2020, 2021. Le 23 la ma woo, le lendemain damay soog a woo ni ma malheureusement dama nekkoon Ziguinchor, jox ma ay explication, fekk na déposé nañ ko pare. Kon moom bokkul woon ci ñi porter proposition de loi boobu. Mën nañ wax aussi ni Pastef bokku ci woon. Mën nañ jàpp aussi ni xëy na kon réserve ñuy waxoon te jotuñu ñoom gis document. En tout cas document final moom jotoon na ko, le document final bi ñu déposé joxaat naa ko, mais boobu revenir mu ci. Mais première bu Mbéri Sylla bi ci la defoon ay réserve. Léegi qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Ñoom élection locale yi ak législative yi am na fi 2022. Ñun ñu déposé waat en 2023 beneen proposition de loi le 19 avril 2023. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Cette fois-ci, les députés de Pastef ñëpp ko porté, ñoom Birame Souleye, ñoom ñëpp ñu dem toog ak ñoom, ñu ni ñu may leen ñu gëstu ko, gëstu ko, joxe ci adhésion totale. Yemuñu ci ñu signé ko, yemuñu ci ñoom ñoo ko porté dugal ko à l'Assemblée nationale. Ana réserve ba ko? Non, qu'on me dise ana réserve ba. Yow loo signé, waxuma ci nga ni signé ko, waaye yaa ko jëw dugal ko, yóbbu ko ci bureau Assemblée nationale, ci table président de l'Assemblée nationale. Ban réserve nga ci amati? Réserve bu loolu tëb na bu yàgg. Alors loolu nag bañ ko defee itam unanimement, nee naa la ñun bi ñu départ criminalisation la ñu wax, waaye waroom xam-xam yi dañuy wax ni yéen da ngeen a bëgg a régler phénomène boo xam ni su ngeen ko criminaliser.
Non seulement procédure yi dafay compliqué, mais li ngeen ci bëgg du ngeen ko amee ni ngeen ko bëggee. Li gën mooy ngeen taral daan yi, dugal ci yeneen élément nouveau yi nga xam ne si amul woon ci jamono ñuy tëgg la loi. Loolu moom mooy li gën, ba noppi yokk tamit alal ji nga xam ne da ngeen koy teg képp koo xam ne si jàpp nañ la ci. Loolu moo waral dañoo maintenir le mot criminalisant l'homosexualité, waaye en réalité du une criminalisation, parce que la criminalisation dafa laaj loo xam ne c'est procédure spéciale la. Nit ki mën na ci la base ñu soupçonné ko wala ñu dénoncé ko, ñi nga ñëw jàpp ko, mais instruction la jëm. Léegi bu fa defee ay at génn te fekk na deful woon dara nag, kooku nga yaakaar ne amaloo ko àq. Moo tax yëf yi, ça requiert une responsabilité, c'est-à-dire nit ñi, il faut ñu génne ci tout parti pris, toute passion, tout calcul, te def ngir xool lan mooy gën ci penc mi, tout simplement.
Am na solo.
En tout cas man de foofu laa nekk.
Ok, on termine. Junj nga ko sànq, nee nga am na ci leneen li ñu nekk loo xam ne ñor na leen, ba nga tudd ci Mimi, tudd ci ñoom Soxna Aïda Mbodj. Depuis un certain temps, crise bi tey li nu gis ci waroo doxin ci diggante ñaari kilifa réew mi, te démb ak barki démb demeewul woon noonu. Yow tey, lan moo ci sa njàngat ci li xew diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak mboolem rebondissement yi ci am ci fan yi nu génn?
Xam nga, bu ma seetloo Sénégal ni ñuy politiquer, dama dem ba daanaka bëggumay àddu sax ci ñuy politiquer, ndax ay calcul, ay coup bas, manipulation, wax lu dul dëgg ak yeneen yu baree baree bare ni mu ci bare, ak surtout li ma gën a ragal muy parparloo liy nekk ci penc mi fi mu nekk nii, ci yàq der, tuumalante, xas as gor, saaga nit, te muy yu dangereux yoo xam ni waxuma la sax ab jullit, mais ku ab jullit sax waroo def loolu. Parce que bu ñu fàttee mu ko nag, suñu dund yemul fii rek àdduna gi, te suñu acte yi, lii ñuy wax ak li ñuy def yépp, wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati farda, danañu wéet kenn ku ci nekk, yow ak sa borom kese. Bu boobaa doo gis Macky Sall, doo gis Ousmane Sonko, doo gis keneen. Nga war a rendre compte ci li nga doon wax ak li nga doon def, te bu boobaa saw làmmiñ du wax, say jëf ñooy toog di seede waxtu wa ak ña nga ko defoon. Nañ bàyyi ñii nit ñi bëgg a taxawee ci réew mi. Réew mi ñun ñëpp ñoo commencé bokk. Concernant maintenant précisément sa question bi, wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ni Sénégalais yi, en tout cas man écho yi may am yëpp, nit ñi di wax, peut-être man damaa bañ a wax sax sama xalaatu bopp, mais nit ñi dañu amoon yaakaar ci ñoom, ànd soutenir le Pastef ci ginnaaw Ousmane Sonko, di doxal ba Yàlla dogal li muy dogal, moom mënta dem, mu ni moom mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kon loolu Sénégalais ñoo ngi am yaakaar ci ñu ànd ak lu mu mën a doon rek, nañu ànd liggéey ba li Sénégalais yi taxoon ñu fal leen, loola ñu def ci lu kawe seen njort. Ci loolu lañ leen di xaar, mais xaaruñ leen ci ay tiraillement. Et puis dafa teel, defagoo 2 ans, 2029 ñëwagul, ngeen tàmbali fi mu ne ak posé ay actes yoo xam si ci 2029 la.
Actes yi posé nañ ko ba noppi kay.
Waaw, moom la nga tàmbali di posé ay actes yoo xam ne ci 2029 la jëm. Loolu c'est extrêmement grave. Loolu taxul woon ñu fal leen, yaa Moussa. Kon xoola.
Mais ñii jox nañ tort bi le chef de l'État, jàpp ni woor am na ci doxin gi muy doxee warook ak li nga xamante ni tey tënkoon nañ koon ak moom.
Lan lañ tënkoon?
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye nii.
Non, tënk ak li nga wax ni bokkul. Loolu slogan la mu ñu doon campagne.
Waaw, par rapport à leur programme.
Mais tënk laa wax. Ñuy tënk, man ce que li ma xam mooy ni Ousmane Sonko moo wax ni ci benn déclaration ni am na lu mu waxtaanee woon ak Jomaay en aparté. Loolu xam nga ko yow?
Ump na ma.
Man de xaw ma ko. Léegi nag loolu soo ko xamul, ndax booba ñoom ñëwaguñu, booba ca kaso ba la woon. Nee na bi ñu demee ba gis ni loola mi ngi ciy tàmbali leen lañ waxante woon. Bokkut ak un projet, ndax le projet xëy na mën nañ koo bind yaxal ko Sénégal yëpp jot ci. Waaye la ñu waxante woon ci ñoom ñaar la. Nee na ba ñu demee ba gis ni loolu jafe-jafe am na ci, ci la woo El Malick ak jaar ci yeneen yi nangam, ba mujj na fësal ko ci penc mi ni am na lu ñu waxante woon. Président génn ci. Man nag, puisque xaw ma la ñu waxante woon, loolu mënuma ci dugg. Beneen bi tamit, ay yeneen waxtaan xëy na am na. Waaye lu mën a xew te mën a xew mooy mën nañ def violence ñoom ñaar ñëpp ci seen bopp, ci xam ni nag Sénégal moo leen ëpp solo.
Am na solo.
Sénégal, ñoom Ngalandu dem nañu. Ñoom Lamine Koura dem nañu. Senghor sax mi ci mujj demoon na, dem na. Ana tey ñeneen ñi nga fi daan dégg, ñi leen jiitu woon dañuy dem. Danañ dem ba toll foo xam ne si dañ naan ñu président Diomaye jaaroon na fi. Keneen kuy xalsata ñëwit noonu la.
En un laps de temps xëy na mën ngaa jiite réew mi, waaye réew mi moom yow da nga fiy jóg, réew mi di dem. Ñun ñii dañu fiy jóge, keneen daf fiy jóge. Kon réew mi moo leen ëpp solo. Réew mi moo ëpp solo président Diomaye, réew mi moo ëpp solo le premier ministre Ousmane Sonko. Ba tax na kon nañu def violence ci seen bopp, fexe ba li taxoon sénégalais yi am yaakaar. Tas yaakaar dafa garaaw, tas yaakaar lu garaaw la. Nit nga promettre ko dara wala nga yaakaar loo ko dara ba noppi rikki, loolu lu garaaw garaaw la. Te loolu ku koy def, amaana Yàlla dina tas sa yaakaar yow tamit. Kon ñoom buñ tas yaakaaru sénégalais yi.
Jërëjëf.
Ak lu leen man di boole, nañ tëju ci seen néeg, wut seeni gants. Bu fekkee dañoo mën a boksante, ñu boksante. Bu fekkee dañoo mën a xuloo ci biir, ñu xuloo fa. Waaye bu ñu génnee, li taxoon ñu fal leen nañ ca nekkaat. Man daal loolu laa leen di kii.
Jërëjëf.
Am maa dugg ci nag kii wa tooñu, kii wa tooñul, man vraiment du ma dugg ci loolu.
Merci.
Ndax nit bala nga leen di teqal leen atte, da ngay xam la leen jote la lan la. Te je ne suis pas nag, wax dëgg Yàlla, loolu ump na ma. Du ma wax lu ma xamut, du ma seede lu ma xamul yi tamit. Wa ma shahidna illa bima alimna.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye daal Sénégal moom yaakaar nañ leen. Ñi ànd ak ñoom, loolu mooy seen ndam. Ñi àndul ak ñoom sax, opposition bi, ñoom ñaar ñu ànd am ndam mooy seen ndam. Waaye ñun sénégalais lambda yi, ñun Samba Surabari yi tamit, ñoom ñaar ñu ànd am ndam mooy suñu ndam, wax dëgg Yàlla. Te loolu la ñuy ñaan. Kon nag nañu dimbali ci loolu, ànd. Lañ war a def ñu def ko, liggéey réew mi ba yóbbu ko foo xam ne si wax dëgg Yàlla dana kawe njottal kii.
Macha Allah.
Defee ñoom dana des ci taarix.
Macha Allah.
Loola dana am njariñ ci réew mi. Vraiment loolu rek lañ bëgg, te loolu rek lañ leen di ñaanal aussi.
Jërëjëf.
Suñ sañoon ñoom ñu am ndam. Waaye du doon mukk ci ab xëccoo ak i calcul. Véritablement du loolu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ne nit foo nekkee ci pexe, Yàlla it teg ay pexe. Moo tax ay pexe wóorut. Nekk ci dëgg moo wóor.
Jërëjëf.
Nekk ci dëgg moo wóor.
Amati na solo, kilifa gi Mboup. Amoon nañ mbégte dalal ko, di ko jaajëfal vraiment ci disponibilité am, ndax tamit xatoon na, waaye ngir bëgg indi ay leeral ci sujet bi ak bëgg réewam ak taxawaayam, ndax saa buñ ko soxlaa tamit mu bàyyi itam ñëw. Loolu dañ koy seddal askan wi, ndax jamono am na nu mu tëddee, te bu la ko yombalalee tamit mat na nga seede ko ci askan wi ci taxawaayam. Mu nekkoon Ababacar Mboup, ñu àndoon ak moom ci loo xamante nii ay di ko njàmbat, te mat na def taxaw seetlu, mu indi ci ay leeral tuuti. Ñu ngi lay jaajëfal yow mi ñu nekkaloon ci xarale gi, di wax ni internet yi ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ci yeneen jotaay ngir dikk ci tolluwaay réew mi. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.